Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, yaay booy.
Baa ñu fàttali tur bi ak sant bi.
Jibi Cissé.
Jibi Cissé. Jibi, gannaaw gañ la jaale ki nga xam ne nag moom mooy El Hadj, ndax mën ngay ñëwalaat yow ak El Hadj yan relation ngeen amoon?
Non, El Hadj yàgg nañ, yàgguñu. Mais ba ma commencé frek mën na presque ay 2 mois et quelque. Waaw. Ñoo doon ànd si lépp. Sama xarit la.
D'accord. Tey jii ki nga xam ne nag moom mooy El Hadj ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar, ndax mën nga ñëwalaat El Hadj naka la ñàkkee bakkanam, loo ci jot a xam, ak ki nga xam ne nag moom mooy El Hadj bu mu ñàkkee bakkanam naka nga ko yëgee?
Non, métti na ma trop. Parce que jour boobu toute la journée moo ma yees. Moo ma yees ñu ànd, parce que moom moto laa, ma jox ko sama moto. Ñu toog ba ay 16 heures. Mu dem sangu ji ñëwaat. Toog ni seetaan match Barça ba match bi jeex. Ba ay 21 heures, 21 heures 14. Moom maa ko mujjee may 2000, mu dem si bitig bi dem retiré. Ma ñëw ñu yónni ma. Ma ñëw ñu ne ma El Hadj dee.
Ay yan heure lañ ko la ko wax?
Ñu presque ay 22 heures. Parce que ay 21 heures 14 laa ko jox xaalis, moom mu dem wéeru. Man maa ngi dem tali ba ñëw, ñu ne ma El Hadj gaañu.
D'accord. Jot na la wax El Hadj naka la ñàkkee bakkanam?
Non, ay xaritam daal, ay mbokkam la. Moom la amaloon problème. Boy bi ñëw romb naka def fii la romb. Loolu.
D'accord. Ñu dégg nag problème bi problème xaalis la, ndax loolu dëgg la?
Si problème xaalis la moom, mais xaw ma nag ñaata la quoi. Te El Hadj musul toog nañu carrément am naa problème xaalis. Waaw.
D'accord. Tey jii yow ak El Hadj ngeen ànd depuis des mois, ana yan témoignage nga ñu mën a indil ci moom?
El Hadj nit la, dee ree rek, foo ko romb dee ree. Te man ñi ñëpp maa waa koñ bi ñëpp. Man maa leen di yóbbu seen bagage. Bu ñu waxee ma ne dama am apprenti bu bees. Ñëpp mais wax fi la toogoon fii si buntu kër gi toute la journée. Nii lañ ko déggee daal, ñëw El Hadj dem na dem. Lu ñu bett.
D'accord. Tey jii bi nga déggee ne El Hadj dem na, yéen ñaar ngeen commencé ànd, seen ànd nag commencé def li nga xam ne nag moom mooy tax tey ñu war a ne la El Hadj ñàkk na bakkanam, yéen lan moo nekkoon sa première réaction ak instant boobu noonu lan nga yëg?
Moom waaye ba mu koy ma ne ko non, ba El Hadj mu ne ma El Hadj bu fi toogoon sax El Hadj. Ma ne ko non, El Hadj mënul def. Ma ne ko El Hadj ñoo toog nii, man mënu ma dem KFC ba fii nii. Même pas 3 minutes ñëw ñu ne ma El Hadj ñu ne ma fële lañ ko jame. Ma ñëw dem xool, ma ne non, kii du El Hadj, nii laa si.
Jot nga koo gis?
Waaw.
Fan lañ ko jam?
Non, fi ma gis ma na fu ñu jam, mais gis naa El Hadj.
Gis nga El Hadj. Bi nga demee ba tiim El Hadj, lan nga yëg?
Moom ba nii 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 góoma ni El Hadj dem. Ba nii.
Hôpital la gaañoo wala biñ ko jamee rek dafa daal di?
Non, fii si koñ bi balaa nga hôpital fekk seen.
Balaa muy dem.
Waaw.
Tey jii dem nga enterrement bi, gis nga El Hadj bi ñu koy dugal ci bàmmeel, nit ñi dugal nañ ko ba pare ñu bisiwaat. Tey nga ñëwaat ci koñ bi, bien vrai que tey am nga lu la métti, mais tey nan nga tëdd ci lal te doo gis ki nga xam ne nag moom mooy El Hadj?
Non, moom moo fa dëgg ba nii nii moom mënuma gëm ne El Hadj dem.
Lu tax loolu?
Parce que El Hadj journée boobu mën naa wax ni ma famille man lu ma defal moom jour boobu si journée boobu moom toogul ak famille am jour boobu. Parce que 8 heures, 8 heures si suba la ma yee sama papa, moom mu ne ma wuyu sa xarit. Ma jóg ma ne moom ñu dem. Mënuma gëm ne El Hadj dem.
Yan kàddu ngeen mujjee dénkante?
El Hadj ban kàddu lañ mujjee déggante? Suba dinaa la yee 7 heures. Ñii suñuy mag lañ, ñooy toog fii. Bu ñu toogee ak suñuy mag dañ naan non, c'est pas vrai, parce que lu nekk lañuy waxante. El Hadj fii man maa ko jox sama téléphone, man maa ko may simple. Mu ne ma sa loxo daa am tooke. Simple ba ma ko joxee ba léegi réseau bi dawul. El Hadj dem jënd reer, mu ne ma suba 7 heures dinaa la yee. Nii laa def. Man moom dama toog nii sax ba 8 heures, ma ne ma ne non, ana El Hadj si nii, ma ne ana El Hadj, ñu ne ma El Hadj dem nii.
Massa massa. Tey jii ki nga xam ne nag moom mooy El Hadj nekkoon ci koñ bi, nekkoon ak yéen peut-être dëkkin boo xam ne dëkkin bu rafet la, ndax gis nañ fukk bi nga xam ne nag jeunesse bi ànd nañu ak moom.
El Hadj amul problème fii cité bi yëpp, ko wax la lay wax dee ree rek. El Hadj moom ñëpp même kàddu gi lañ wax, El Hadj dee ree rek, El Hadj amul problème, El Hadj du jotee kenn. Pré combat fi lañ daan fanaan, El Hadj mooy indi ay mat, te ay xale ñi ñëpp moo leen mag. Te El Hadj mooy dem indi ay mat ba tali ba ñëw teg ba mat yi ba lii ba nii.
D'accord. Tey ana lan nga koy ñaanal en tant que xaritam?
El Hadj moom ñu koy ñaanal rek, mooy loolu quoi. Mooy El Hadj moom yal na ko Yàlla fay xolam. Waaw, mooy loolu.
Yan qualité tamit ñoo nekkoon ci moom yoo xam ne danga ko daan xool nga fonk ko?
Non, fi El Hadj ba jour bii nii passé sax mooy ma doon mu ne man bu ma amoon 600 000 nii damay teeg. Ñu la doon ba mu naan ma damay jënd moto zéro zéro kilomètre li si des lii mooy loolu.
Programme.
Naan noonu man nii nii rek.
D'accord.
D'accord, ñu gis ne nag sa xol commencé na tooy. Tey jii an lan moo nekk sa mot de la fin?
Non, sûrement si koñ bi, waxuma sax si koñ bi, Sénégal nañu gën a jàppale si sécurité bi quoi, parce que mooy commencé bëri, munoo toog 2 semaines déggoo ñu ne la mort am na. Loolu faut ñu jug si tamit. Ñun tamit, ñun moom suñu koñ fii, bu neexee Yàlla suñu borom, ñun dinañ ko gérer ak ñun suñu bopp.
Ndax ngeen Ndax ngeen
Lii dina jeex. Ñun dinañ jug wax ak kilifa yi nekk si koñ bi, mooy ñu accompagner ñu. Bu loolu mënoo nekk na, ñun jeunesse bi, ñun ñu gérer ko suñu biir.
Ki ko faat fi la dëkk? Ki ko faat fi la dëkk?
Ku ko faat doon Pikine.
Pikine la dëkk.
Pikine la dëkk.
Fa la jógee ñëw faat ko demaat.
Cousin am la, ay cousin am la ñoom.
D'accord.
Parce que papam ak yaayam xaw ma ñoo bokk. Waaw.
Moom bi mu ko faatee dafa daw ñu jàpp ko wala moom sur le coup lañ ko jàpp?
Non, waaw, non, bu nga ko faatee nii la aw dem, nii la dem.
Dafa
nii la aw.
Xam ngeen ko bu baax ki ko faat?
Non, man boog man xaw ma ko nag bu baax, mais am na ñoo xam ne xam nañ ko fii, parce que daan na fi ñëw.
D'accord.
Waaw, mais man xaw ma ko.
D'accord, merci beaucoup. Noonu la koy jaale bu baax a baax, di ñaan Yàlla la Yàlla may la xolu muñ.
Merci, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
D'accord, merci.
Merci.